Wala déet? Wala Bamba, yow seetloo yooyu? Ah, dañuy waxante dëgg. Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, sama xalaat laay wax de, Bamba. Su doon un Sénégalais dem laa la, dossier bi du passé gendarmerie. Capitaine Touré loolu la wax, nee na moom mi jëloon, mi entendre Adji Sarr, pour moom dossier bi foofu la yem. Parce que d'après audition yi mu am ak certificat médical bi mu gis boole ko ak dossier am, fa la waroon a yem. Doo ko fi ay temps ñu ne wax naan ay PV bi dañ koo changé, changé wuñ ko, indi ci ay affaire. Dossier bi la moo tax dossier bi jur coow boobu yëpp, téye Sénégalais en haleine pendant des années, te ba léegi ñu ngi ciy wax, c'est parce que ki mu concerné la. Police ak tribunal, chaque jour cas de viol dafay ñëw. Nit ñi duñ ko sax yëg. Ça veut dire que ni am na ku muy concerné, day doon benn cas bu particulier. On ne parle pas des textes nag, mais nag façon yi du bokk, traitement yi mën na bañ a bokk. Yëpp a ngi ci.
Ok, léegi toujours ñu continuer ci boobu le communiqué, parce que ñoom dañu jàpp ne Ousmane Sonko dafay jéem a nëbb rek li nga xam ne moo di ay fayam ci li nga xam ne moo di incapacité am, mais également ci li nga xam ne rek moo jëm ci wàllum injure, calomnie ak yenn ci ay kaddu yoo xam ne mu ngi koy jëmale ci wàllum justice, ci wàllum kaddu.
Bon, xam nga Ousmane Sonko bi ma dégg keroog mu wax, dëgg la, wax bi dëgër na kii ne, mais dégg ma kàddu, maanaam moo bu déplacé, dégg ma ko ci de ci 45 minutes yi ma seetaan man. Maanaam moo boo xam da ngay taxaw ne ah, moo bi dafa amul teggin, dégg ma ko ci. Beneen bi des, problème yi ñuy wax naan moom la ñu njëkkee, mais Ousmane Sonko ci 45 minutes ci problème yooyu la njëkkee de. Boru Sénégal bi ak situation économique, plan de redressement, fan la ko nit ñi déggee. Su ko doon esquiver, est-ce que dina wax ci loolu? C'est que seulement boo seetloo benn affaire, Bamba. Discours Sonko bi yëpp, ku ci nekk am nga lu la ci intéressé. Xam nga mooy lan? Am nga koo xam ne jot na def benn bilan bu gàtt ci voyage bi en Chine. Am na koo xam loolu la dégg. Am koo xam ne plan de redressement bi mu wax, moom économiste la, fi mu toog mi ngi xaar gouvernement du Sénégal la ñuy proposer pour génn ci guute bi ñu nekk. Am koo xam ne bi mu tuddee justice, looloo ko ci intéressé. Léegi nag xam nga fi ne ni ci lan lañ nekk, dañ naan ah, Sonko tudd na magistrature, point la dañ ci dugg. Xambu taal bi entre moom ak magistrature, boo gisee xëy tribunal la moo tax UMS réagirul. UMS dañoo obligé réagir ci li Sonko wax. Est-ce qu'ils sont obligés ñu réagir ci obligation loolu? Bu leen neexee ñu afoon ni kon ne seen liggéey, wala boog ñu toog seen biir xam ne li mu wax am na lu ci nekk dëgg, nañ xool nuñ ko réglé. Dëgg loolu dëgg. Waa léegi loolu problème dëgg la nag discours, mais nag Bamba, discours 45 minutes, 10 minutes yi mujj la gaa yi jël di ci waxtaan ba léegi de. Mais man xam na moom ma gën a intéressé di man mii di wax personnellement. Plan de redressement bi mu wax ni temps yi ñu ngi ci travail, léegi mu génn. Man loolu fi ni loolu la moo ma intéressé, parce que nag lii ñu nekkee nii ñu génn ci, man moom moo gën a ñor yii ñuy wax ni. Man damaa jàpp ni ay xuloo mbedd la de.
Xuloo mbedd la.
Non, xuloo mbedd, parce que am na ay avocat. Nee na fan yii di ñëw dina jël rapport bi, dina adressé waat beneen correspondance ministre de la justice. Gis nga Bamba. Yenn yi da nga naan nañu yónni yàgg, xëy na presque d'ici fin de semaine wala semaine prochaine dina am avancement ba ci am. Mais plan de redressement bi, pour man moo gën a nekk urgence que dossier bu Ousmane Sonko ak justice ak bu muy déclarer ay plainte yu mu déposé woon il y a 2 ans wala il y a 3 ans. Dañuy wax dëgg, guute réew mi mi ngi ci guute de.
Wala mais est-ce que jàppaloo ne question de damay doon candidat, wax jooju xawul teel aussi quelque
Damay kenn mënu maa tere doon candidat.
Waaw, kenn mënu maa tere doon candidat.
Non, teel na moom, loolu moom dañ koy nangu, parce que élection des na, ñu ngi ci 2025, 2029 la élection di amaat. Boole ceeg ki nekk en place, daanaka yaa du ma ne daanaka, mais yaa ko proposé au Sénégalais bañ fal ko. Bon, xaw ma nag lu ñu waxtaanee seen biir ak lu mën a doon, mais daal am na
Ñenn sax ñu naan Diomaye nekkatul Sonko te dañ naan Sonkoy Diomaye.
Ñoom ñaar gëmu ne réeréewul quoi. Non, bu ñu non wax la benn affaire de, xaw ma am na ñu ko bëgg, mais ñaar ñi bu ñu réeréewul balaa ngoon Sénégalais yëpp.
Ah, loolu daal.
Parce que mos naa seetaan El Malick. El Malick Ndiaye mos na def benn interview, su ma juumul, est-ce que doon ci faram fàcc, mu ne daan nañ toog réunion, dañuy xuloo ba ne ñàbb seen biir ñoom, ba nga yaakaar bu ñu génnee dootuñu wax. Teewul bu ñu paree dañuy dajawaat. Parce que nag benn affaire am na, benn particularité bu fa am de. Nit ñi ne dañoo yaakaar ni Sonko dañ ko bàyyi ci li ko neex, mais wax jooju dégg naa El Malick Ndiaye wax ko, dégg naa ko tamit ci Birame Souleye Diop, sama juumul, ne parfois daan nañ daje réunion, Bamba, wax a wax ba dënn yi jóg, bañ nga yaakaar ni parti bi tas na, dootuñu dajewaat. Bu ñu génnee dañuy retrouver waat autour de l'essentiel. Ça veut dire que tàmm nañ ko seen biir. Mais nag bi ci des mooy, Bamba, man je ne crois pas que ni le président Bassirou Diomaye Faye wuute naag ak ay Fall bi fi njëkk a attaqué premier ministre am, ba mu fi njëkk a def interview, Bassirou Diomaye Faye lu mu wax dafa réitérer confiance am ni moom lii la bëgg sax, bañ naa ko day xool si siège dañu na ko gën a xool.
Oui, naka lorñe.
Na ko lorñe. Te nag question la boo xam ne wàcce na fi premier ministre ba tàyyi, ndax dañu wax ne day lorñe siège waa ji de. Amadou Ba wàcce nañ ko fi, wàcce nañ fi Aly Ngouille Ndiaye, ko ne wàcce nañ ko fi.
Ok, ñoom après aussi ñu jàpp ne li premier ministre def nii quand même mën na sax salté wala tilimal deru Sénégal sur le plan international.
Ah, mais gis nga Bamba, moo tax sànq wax la li ma la wax.
Jour bi Macky Sall toogee ne suñu Conseil constitutionnel dafa am ay corrompu yu fa nekk, loolu salteelul deru Sénégal. Loolu da ko dara da ko gën a garaaw. Bamba, gars yi dañuy fàtte. Xam nga nag, wax naa la fi démb ne la Assane 2 li mu waxoon démb, ma fàttaliwaat la ko. Dañu je suis un homme de principe, pas un homme de position. Maanaam di àtte selon tes position, man du ma ko gëm. Xam nga wii ma fii. Thierno Alassane Sall. Li mu wax dal na ci kaw PM, ni PM incapacité bi mu am pour régler problème économique Sénégal moo tax muy xataraayu nii. Dama ko du ma ci commentaire. Posture am dama ko koy nangul, mais posture APR, seen communiqué bi dama ko lire, ma ne mais attends, ñii ñoo fi toogoon jiiñ ñi ay corrompu lañ. Xanaa yow ki nga jiiñ corrompu y a un an ci ginnaaw, su kii toogaatee même corps bi mu wax ci liggéey, da ngaa war a sax ne dëggal na la ma waxoon, kon nañ réformer waat justice bi.
Mais nee na dette bi la wax, ci wàllum dette bi nga Ousmane Sonko génn wax ak yooyu noonu, ak wàllum bor beeg falsification yi.
Non, mais Non, dafa
Jàpp ne loolu sur le plan international, la signature peut-être du Sénégal quand même dina xaw a am ay Jafe-jafe ki yooyu.
non mais gis nga nag Bamba. Waaw Bamba, dette Sénégal. Bu dee 100 la, 80 yi kan la wala 90 yi? Waaw, bu ñu sonal ñii, daaw lañu fi jóge di daaw.
Nee nañ état continuité la.
Waaw, non, continuité la, d'accord, mais ñoom bi ñuy leb xëy defar ay, man ba léegi dama li ma gëm, li ma la wax démb laa la wax ko, Cour des comptes neen dañoo falsifier ay chiffres. Image Sénégal bu yàqoo à l'international, du ñuy doo ko toog de. Au contraire, ki fi yoroon ay chiffres di ko falsifier, ñoom ñoo ko yàq. Ñii bi ñu tenir discours de transparence, da ngaa gis benn institution internationale bu ñaawlo ne Sénégal waruñoon wax dëgg. Ba ci FMI bii nga xam ñooy principal concerné, lu ñu wax, ñu ngi saluer épreuve de transparence bi état Sénégal adopté. Wala ceeg Bamba mu wax la benn affaire, xam lu ci Sénégal mën a gagné. Gis nga FMI bis bu juumee ba teg ay yenn sanctions yi Sénégal. Fii ñu toog di wax, benn dëkk bu nekkoon ci yenn, parce que nag c'est pas première fois mu leen dal, daloon na leen Grèce ci mujj. Grèce dañoo camoufler ba bañ découvrir ko. Yaa ngi dégg wax bi? Gulleet ñu changé régime, régime bi ñëw ni moom transparence lay doxal ak ses partenaires. Yaa ngi dégg wax bi?
Bu baax.
Bañ saluer ko. Léegi nag bu ñu ci tegee yenn sanctions, est-ce que bu ëllëgee yeneen état yi nañ nangoo doxal transparence seen diggante ak ñoom? Waaye fi mu ñoo la gën a nekk, ñoo la gën a, moo tax c'est pas pour ñun dañuy accompagner Sénégal ci programme bi ñuy xaar mu pare. Am déet wala déggoo fi may waxee?
Dégg naa la bu baax.
Dégg nga baax li ma la wax. Ah, kon nañ dem. Te nag crise économique bi am ci Sénégal gi, bu ñu yaakaar fii la yem de. Wax naa la fi dem kaaw Allemagne, Belgique ñu ngi ci même cas. Fi mu ne daanaka léegi ñu dugg ci banqueroute Belgique. Nañ dem ba ci kanam Belgique maintenant.
Belgique.
Hier j'ai discuté avec un économiste buy dund foofu dem ba ay 1 heure du matin, ñoo ngi wax, mu may expliquer Belgique fi mu nekk nii, même seen premier ministre ci ay cas d'ajustement structurel la lay waaj a jëm. Parce que parce que ñoom it ay bor moo leen jot.
Kon àdduna àdduna bee jaxasoo Kon.
Ndax xam nga lan mooy problème bi? Gis nga Bamba. Ñoom it même cas, seen ñi fi nekkoon dañoo leb, mais fi ñu ko investir du ay opportunité wala du ay priorité. Gis nga Bamba, leb nee naa la dem dëkk yëpp a koy def. Boo toogee ñu la àdduna, États-Unis bi ñu jàpp ni moo gën a baax ci wàllu koom-koom ñoo ëpp ay bor. Ça veut dire que ni bor dëkk yëpp a koy am, mais fan lañ koy dugal?
Dugal waay.
Xam nga l'état allemand bu bëggee contracter 500 milliards d'euros, mais 100 milliards yëpp seen réseau de chemin de fer lañ koy consacré, parce que xam nañ chemin de fer ban rôle lay jouer ci économie. Loolu mooy investissement, mais pas comme suñ bos bi nga xam 36 kilomètres la ñuy def ci 1200 milliards de. Mais Bamba, yow ma laaj la, yow personnellement, comme yow tey da yow Bamba nag, il faut ñu laajante de.
Dara man moom damay lay rek.
Non, bàyyi ñu laajante.
Waxal rek.
Par exemple 1200 milliards ñu def ci TER bi yow, ak ñu dekkaloon Dakar Bamako bi bu gën Dakar Tamba bi.